Jàngat naa ci moom ci combat bi façon njàngat moo xamante ni sii moom Ada fàtte na lépp lu mu gañe woon, fàtte na lépp lu mu amoon defet, jàpp na ne tey lay door a nekk mbër, tey lay door a bëgg a bëre.
Mais est-ce que Liss du diis ci moom? Liss mi est-ce que changé wul?
Non, parce que Non, parce que diisaayu Liss du lu naturel, xëy na daf ko créer. C'est-à-dire bu ko da ko créer mooy dafa am ay affaire yu mu jël.
Père Cheikh Niang day bañ dégg yooyu.
Non, defal naa dañuy waxtaan parce que booy il faut ñu waxtaan ak ñoom. Xam nga dafa am lu mu jël ba am poids bii par rapport ak ki nga xamante ni sii dafa am gabarit ba nga xam benn affaire bu ndaw lay dugal ci yaramam rek tol noo xamante ni sii ñëpp dañuy dar seen gémmañ ndax dayoo ba. Mais kii ni mu toll nii, macha allahu taala, 5 premières minutes am na façon boo xamante ni su ko maintenir diggante ak Ada Fass mun na andil problème Ada Fass.
Mais père, loolu moo ko daloon ci Lac Rose, ñu koy jiiñ dara te pourtant feeñul.
Voilà, déggoo li ma la wax, moo tax man la 5 premières minutes yi moom mii su fekkente ni arbitre sifflé na mu dëggal boppam comme nam ko doon defee, Ada Fass moom it xaru ci kawam pour ñu war a bëre xeex bëre combat bi 5 premières minutes du ko génn te amaana moom mën na ci am sens moom Liss Ndiago. Waaye nag na bàyyi xel ni champion lay dajal boo xamante ni si du ko may dara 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 te bu bés baa nga koy xam.
Du ko may dara. Mais man aussi bës ñun tam écho yi ñu jégg Grand Massata mooy que ni il paraît que nee nañ du def open press parce que seen bi open press bi mujj dañ leen infiltré, mooy contre seen combat bi mujj rek diggante ak Lac de Guiers 2. Yooyu tamit souvent aussi dafa mel ni tam psychologiquement mbër yi léegi dañu yomb a nax ci côté mystique ba bu benn bu ko ñëwee sax ne ko yii bu def open press wóoru sax mu bàyyi. Psychologiquement est-ce que Ada ak Liss ku si gën a stable pour yow côté mystique bi?
Ba xam nga côté mystique moom man mënu ma ci développer lu bari.
Waaw, vraiment.
Parce que xam nga am na yenn yoo xam bataille physio kii la rek.
Bataille psychologique.
Bataille psychologique la rek xam nga. Parce que man ñaari mbër yi jegewuma ci kenn ba mën a xam seen volet mystique nu mu fa tëddoo. Ba tax bugguma ci dugg may tooñ wala may wax loo xam ni xam nga rek Sénégal neexut a waxee daal.
Maîtriser woo ko.
Waaw, man lu ma maîtriser wul bugguma ci sori daal. Waaw, xam nga.
Mais comme ñemente bi si côté ñeme bi, ñoom ñaar pour yow ku gën a ñeme sa morom?
Mais ñoom ñaar ñëpp dañoo ñemente parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Waaw, xas-xas loo nañu te konte nañu wax nañu. Mais làmb nag nit dina wax loo xam ne bu ñëwee du ko jëfee.
Waaw.
Parce que làmb day war. Waaw, làmb powum góor la waaye ku daanu rus. Nit di nga xas-xantoo wax li nga war a wax nangam ak naam te soo ñëwee doo jëfe noonu. Da ngay xool li nga xam ni moo la arrangé, xam ne lii su ma ko defee dinaa ci am ndam rek nga def ko. Fii gis nañ mbër wax ba tay ni su ma ñëwee dinaa la rey, dëggalal sa bopp nangam ak nangam, te bu arbitre bi sifflé du demee noonu. Waaw, mu defee noonu.
Dernier point bi ñuy jeexalee si foofu rek bës moom mooy rek ndam. Ñoom ñaar pour ku ci gagné sa avenir ci làmb fan lay nekk?
Waaw, ñoom ñaar ku ci daan vraiment dina la yóbbu fu sori ndax di nga am opportunité yu bari. Parce que ñoom ñaar mbooloo mi topp seen ginnaaw bari na. Te làmb ji boo xoolee léegi du palmarès mooy boole mbëri, popularité moo leen di boole. Kon ku ci daan bu la neexee tàllal sa loxo sax roi des arènes.
Ah, bien sûr.
Bu la neexee tàllal loxo Balla Gaye, bu la neexee tàllal loxo Siteu, bu la neexee surtout Ada Fass laay wax sax parce que Liss mënul bëreeg Siteu. Xam nga làmb léegi affaire question de popularité la. Te ci loolu la promoteur yi wër mooy kuy duy arène ba mu fees. Xam nga léegi loolu mooy, mais bur woon loolu Ada Fass du bëreeg Lac de Guiers.
Lac de Guiers. Waaw.
Mais code de popularité bi mu am Moom moo ko may.
Maas dabante la.
Te nag loolu il faut ñu nangu ko, làmb ak chaque instant moment rek ni muy évoluer ak ni muy doxee.
Surtout.
Waaw, ñoom ñaar ku ci Yàlla may ndam vraiment sa buntu làmb day ubbeeku. Parce que day mel ni ku doon gasantu rek ba far gasub teen.
Rek.
Mais nag Yàlla nga xam noo cee naane. Waaw, loolu moo am solo.
Président Cheikh, Avenir u ñaari mbëri tey ci làmb en cas de victoire?
En cas de victoire de vraiment dana leen yóbbu ci làmb fu sori parce que déjà ñoom li leen indi ci làmb ñu ci bëri ku nekk xam na ko mooy code de popularité ndax seeni génération presque dem nañ bàyyi leen. Donc nag code de popularité boobu leen topp moo leen di topp ba kenn ku ci am ndam comme nu ko ñu bëri xamee. Koo tàllalati loxo ci làmb aussi dootu la mën a bañ.
Dëgg la.
Parce que li ñuy def am na fi ñu nga xamante ne nii sax dem nañ ba disputé ju combat royal te amuñu woon sax code de popularité bu toll noonu. Te ñoom tamit aussi ay xale lañ yu bëgg aussi tamit li ñuy def. Kon daal xam naa ne liñ ci gën daal te ñu di leen ko ñaanal ak ku ci ndam gën ci yow rek aussi Yàlla na ko Yàlla def. Mais daal làmb aussi moom mi ngi ci seen kanam. Liñ leen di digal daal mooy ñaax leen bañ xam ni daal làmba leen defar. Moo leen indi fi yéen.
Code de popularité moom moo leen ci indi. Mbooloo ma leen topp ba tax ñu am leen daal aussi nañu wëlbatiku di gën di respecter mbooloo moomu, Di respecter aussi tamit gox yi ñuy jógee, di respecter aussi tamit promoteurs yi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci ñoom.
Loolu leen njukkal.
Bës nag, bu ñu jógee samedi dañuy dem dimanche, te ku ne xam ne nag dimanche dafa am ay combat yu neex a neex a neex yu am ci biir. Jacob Balde war a bëri ki nga xamante ni moom moo di Caatu Yoff. Doudou Sané war a bëri ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2.
Combat boobu rek.
Quench Boy borom Bargny, ah nga xamante ni moom aussi école de Langsar la jóge, war a bëri ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Guy gi bu Bada Jon. Avant nag ñoo ñëw si daj dëpp gi bës journée boobu noonu, sama ñaari invité yi comme ci Comme ci njëkk a liyeel rek.
Waaw. Journée boobu yaakaar na am na ci combat, premier combat bi Parisien la.
Waaw, ak Cheikh Niang, waaw.
Parisien ku ne xam nga ko. Tey moo fi bëri woon ak Calcio, Iba Mar dóor ko dóor yu metti.
Bëreeg Wulli.
Calcio mujjee gagné yaakaar naa. Waaye Parisien tamit moo fi daanoon Wulli. Ba Wulli naan la laa def yàlla. Waaw, loolu ca Saint-Louis la woon. Ah, ñuy profité di nuyuwaat Père Ba bu baax.
Père Ba.
Ak Jamaïcain xamante ni ñoo àndoon ci bés boobu noonu bu am solo fële nga xamante ne moom mooy Ndar. Waaye itam combat bu neex mooy dox après Cheikh Niang Parisien, muy diggante Dame Junior ak Nandi Fall. Dame Junior tey géejuwaay dañu am yaakaar ci moom. Waaw, yaakaar bu ñu am ci moom mooy Dame Junior dafa am benn style bu muy incarné. Ba nga xamante ne tey am na mbër yu ko gën a confirmer biir géejuwaay, mais moom dafa teel a occuper place am parce que dafa indi style am. Boo xamante ne boo xoolee bu taxawee rek, bu waxee wala bu feccee rek, Balla Gaye 2 ci boppam day ree ba tëdd ci suuf.
Bu jaayoo rek.
Waaw, kon Waaw, mu ngi noonu.
Mooy borom karal lëg gi.
Moom kay keroog bàkku na ba toog dóor ay manière, dama ko xoolaat, mënatuma koo muñ. Donc phénomène yooyu noonu dafa am leneen lu ñuy indiwaat ci làmb. Làmb boo xoolee jamono ji dafa bëri ay phénomène.
Bien sûr.
Waaw, donc te Nandi Fall itam nag mu ngi commencé bëgg a miin xale yi, di bëreeg ñoom. Mu am nag benn raté bu mu raté digganteem ak ki nga xamante ne mooy Ñang Baalo.
Am na ci cat quoi ci xale yi.
Waaw, parce que moom Ñang Baalo dafa jekku Wër ko ndombo, mais mu raté wër ndombo bi.
Dem na ba wër na ko ndombo.
Loolu moo dal ki nga xam naa Xaadim Anta mooy gën a mën a développé ci ñooñu sax après ci kanam tuuti bu ñëwaatee. Mais boo jógee ci Nandi Fall Dame Junior, da ngay am Gàkku 2 Coly Faye numéro 2. Mais loolu déjà, loolu xam nga lu ñu war a jàngat ci Gàkku 2 ak Coly Faye numéro 2 mooy Balla Gaye ak Siteu ñooy sëgg.
Ñooy sëgg, waaw.
Ndax boobu moment boobu Siteu du toogati. Waaye Balla Gaye du toogati. Ndax Siteu dina jàpp ni Coly Faye daan mooy dafa mel ni Coly Faye da koy jox ndam.
Mbaa xam nga ni Coly Faye revanche lay jëli ci digganteem ak Caatu Daouda Fall.
Waaw, mais dafa am lu gën a fort foofu. Mooy ñoom ñooy ubbil Balla Gaye ak Siteu.
Laa ilaaha illallah.
Parce que ci bés ba la ñuy bëree. Mais saa yu ñu sëggee, Balla Gaye dootul nooyeeti, Siteu dootul nooyeeti, tu supporter yi duñ nooyi.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg supporter dañu jàpp ni ndam yi yëpp ay ñëwandoo wala defe yëpp ay ñëwandoo. Te loolu moom mooy am diggante Gàkku 2 ak Coly Faye numéro 2.
Dëgg la.
Waaye combat bu ci topp, man li ma yéem mooy Alburax nu mu mun a tëggee Jacob Balde ak Caatu Yoff mu nekk quatrième combat.
Njaar ndéem.
Jacob Balde, Caatu Yoff, normalement làmb jooju, bu ñu waxantee dëgg, promoteur bu ko tëgg, bu ci liggéey nu mu waroon liggéey, dafa war a tëj arène nationale.
Spécial wala grand combat.
Ah, bien sûr.
Waaw.
Làmb ju mag la.
Waay.
Mais man dama leen tooñ sax ne lii sax est-ce que du gâchis, maanaam est-ce que du dama da ngay dem ba jékki-jékki.